Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadil amin wa ala alihi wa asxaabihi sawiri diwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonantaam sayiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Dellu siwaat nañ ci seen taxaw seetlu yi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen jamono ju nekk. Ginnaaw bi nga xamante ne suñu boroom moo ñu def ay jaam yoo xam ne dañoo war di ko jaamu jaamu gu sell, waaye rafetal suñuy muxaamalaat ci digganteeg suñu moroomi jaam. Di leen baalu xaq nag ci weer wu tedd wi ñu nekk di saxu Ramadan al mubarak. Taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci loolu nga xam ne moo fi xewoon fan yi ñu génn, ci loolu nga xam ne Idrissa Seck defoon na ko ak ñu bari ginnaaw bi niñ ci waxe ak ñenn ñi seen gis-gis. Ñun nag, ana lan moo ci suñu taxaw seetlu? Ginnaaw bi nga xamante ne nangu nañ ne ay jaam lañ yoo xam ne jaam yi suñu boroom lañ, yu koy tooñ waxtu wu nekk te di ko jéggalu, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Xam naa loolu nga xam ne Idrissa Seck def na ko, kenn du ko ci encouragé, dañ koy ñaanal Yàlla mu jéggal ko, tey ñaan Yàlla xolam loola dañ ca. Su ko defee gis-gis bañ ca am nag ci képp koo xam ne da nga nettali taarix, bariwaana koo xam ne dana nettali taarix daal di juum ci lislaam, daal di gàkk, waaye su gàggee nañ ko dimbule. Luñ koy dimbulee mooy nañ ko yëkkati ne ko ah, da nga doon jéem, waaye nag dangaa daanu. Comme dangaa daanu nag, dañu lay tegaat ci yoon wi rek, wan la ne la nii la. Waaye nag comme daanu nga, duñ la wax ne la bokkatoo. Bokkatoo moom amuñu sañ-sañ wax la ko, ndax li tax amuñu sañ-sañ wax la ko mooy ñun duñ ci mbir mi dara. Alayhi salaatu wasalaam, borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ko joxoon alquran, jox ko sariyaam bu leer bi, Yàlla sax daf ko wax ne ko yow de li nga ci mooy ab jotlikat, waaye nekkoo koo xam ne force yaay dugale wala force yaay génnee. Loolu moo tax bàyyi te xëm ba nga xamante ne alayhi salaam bëgg na koo dugal te Yàlla nëmmul mu dugg ci wàllu saahir, Yàlla dana ko déedéet, yaa bëgg mu dugg waaye nëmmu ma mu dugg. Ba mi génn àddina, suñu boroom subhaanahu wa taala dogal na yonente bi alayhi salaam dégg ko, donte Abdullah Ibnu Abbas nee na man dégg naa mu tudd baat ya. Comme yonente boobu nag la ko Yàlla wax sàkkaa keneen, amul kenn koo xam ne suñu diina ji mën nga cee génne kenn wala mën nga cee dugal kenn. Am na ay sabab nag yoo mën a jaarale dugal ci nit wala nga génne ko. Moo tax yonente boobu Yàlla ne ko subhaanahu wa taala fa innama alayka albalaaqu wa alayna alxisaabu. Yow nag alayhi salaatu wasalaam, li na ci yow mooy ab jotuli kat nga, waaye ñun ñooy audité, ñun ñooy régler, ñooy xool jëf ji ba xam kan moo bokk, ba xam kan moo bokkul. Su ko defee nag bari na ñu baree bari ñoo xam ne jóg nañ ci ginnaaw bi niñ ko gisee. Mbokk yi, ñun ay jaam lañ yuy juum waxtu wu nekk. Su fekkente ne ñii nga xam ne dañuy jóg benn, dégg na ay imaam yu baree jóg nañ, ñoom Yàlla taxul ñuy wax. Lu tax Yàlla taxul ñuy wax? Bu fekkente ne li Yàllaa tax ñuy wax, waaw lan moo tax ba Sidiki Kaba demee foofa ca ñoom ba sol seen mbaxana yooya, toog ci seen jaamukaay Yàlla ya di jaamu Yàlla, ba ñu baree bari naqarlu ko, ñoom lan moo tax jóguñu def nii? Lu tax? Xam nañ ne booba Sidiki Kaba fa mu nekk bëgguñu faa wax lenn loo xam ne su ko waxee dees na am lu ñu leen jàppal wala lañ leen waroon a jox joxuñ, duñ leen ko jox. Kon ñoom ci boppam Yàlla taxut ñuy wax, kon ñoom nañ dem toogi ne. Amaan na ñeneen ñoo xam ne tamit wàllu politique moo tax ñuy wax, ñoom itam xam nañ leen. Amaan na tamit ñeneen ñoo xam ne tamit ci wàllu diine am na luñ ko ŋànkaloon. Mbokk yi, diine ku ciy wax da ngay wax te Yàlla tax, ku ciy wax da ngay wax te gis nga Idrissa li mu def nii amul kenn ku koy encouragé, waaye nag bari na ñoo xam ne noonoo woon nañ ko ci ginnaaw lu yàgg, ñu ngi ne woon siiwa mu def benn faux pas rek bañ yuuxu ko wala bañ yëkkati dara lu ñaaw te ko daram. Mbokk yi, loolu ab jullit du ko def, te ñun ay jullit lañ. Alayhi salaatu wasalaam mi ñu gëm moo ñu wax ne laa tuzhir zamatatul ahdaali aqika fa yarhamuhu llah wa yabtalika. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen di feeñal ndokk seenub noon, waaye nag ndax bu ngeen koy feeñal Yàlla moo koy yërëm, yow mi koy feeñal mu nattu la. Yàlla moo koy yërëm, Yow mi koy feeñal mu natt la. Bari na ñoo xam ne dafa am luñ ko ŋànkaloon ci wàllu diine, yàkkamti woon nañ mu def benn faux pas ba yëkkati ko, te jamono bañ ko koy ŋànkal ñemewuñ koo yëkkati, loolu ñëpp xam nañ ko. Beneen bi mooy am na ci ñoo xam ne bëgg nañ ko tilimal ci li nga xam ne lim lay moom la yëngutu, ñoom itam bëgg nañ mu def benn faux pas ba ñu ñoom itam ñu tàmbali feeñal ko ci nit ñi ngir ñu bañ ko. Ñaareel ba mooy ñiy wax ñëpp, bu dee Yàlla moo tax ñuy wax, nañu dem ci télévision yi, nañu dem ci rajo yi. Ñii di wax am na ci ñoo xam ne seeni télé am na ñu fa nekk toog, dañuy fowe alquranul karim, dañuy fowe bëccëgu ramadan, dañuy fowe julli juróom, ñu tudd leen sax ay fenkat, maanaam ay comédien ñoo xam ne li ñuy wax dara du ci dëgg. Waaw, lan moo tax ñooña bu ñuy fowe alquran Yàlla ji, lan moo tax bu ñuy fowe julli juróom, lan moo tax bu ñuy fowe ramadanal mubarak duñ ci wax? Ana imaam yi booba? Ana ñiy def conférence de presse? Lan lañ ñi xaar ci ñi nga xam ne dañuy jël aay Yàlla yi subhanahu wa taala di ko firee nu leen neex? Am na ci koo xam ne nee na kilifa la, nee na moom dafa saahire ba daf fee nekkal ñi saahire, ba tax na day jël aay Yàlla yi di ko yombalal ñi nga xamante ne dañoo saahire mel na moom. Te Yàlla waxoon ne wala tastaru bi ayatillahi samanan qalila, bu leen jël sama aay yi di ko jënd njëggu tuuti. Ñoom fan lañ ne? Fan lañ ne? Kuy wax da ngay waxal Yàlla, soo munta waxal Yàlla nga noppi. Te képp kuy wax ci diine ku mën a doon, bis dana ñëw nga fakkas talu. Diine jii ñun wax yu wuñ ñu ko, dañoo dem di ko jàng di ci góorgóor. Luñ ci wax mu jub, Yàlla la soob mu jubal ko. Luñ ci wax mu dëng, matadik doomu aadama la, nañ ko jéggal te wan ko ne ko du nii, nii la. Yàlla subhanahu wa taala moo ñu bind, defoon ñu toqentalum ndox mu denc ñu ci biiru jigéen ba mu am 9 weer mu génn ñu. Kenn fekk woon foofa ci dundal boobu ñu doon dundal, te waxtu wim ñu wàcce teg ñu ci kaw suuf, ku mën a doon ci ñun leen saay nga jóg dem doxi ndigalul kilifa, bàyyi ndigalul suñu borom subhanahu wa taala, dëkke ko tooñ guddi ak bëccëg, di ko jéggalu mu ñuy jéggal. Ñun mënuñu ko jéggal de, Yàlla mim jéggalul moo koy jéggal. Bu ko Yàlla jéggalee, ñun ñëpp buñ ko ŋànkaloon dara lañ ko mënalul. Bu ko Yàlla jéggalul, ñun ñii buñ ne ko jégal dara lañ ko mënalut. Kon nañ bàyyi li nga xam ne mbir mu jóg ñu politiser ko. Politique moo ci lalu. Boo waxee ñu naan du politique. Lu tax ba du politique? Parce que ki ko wax politicien la, la taxoon wax ko politicien la, ñi ko njëkk a dénoncé ay politicien lañ. Lan moo tax ba politique nekku ci? Politique ngi ci wàllu diine gi, ñaari noona ci jóg rek wër ko. Mbir mi mënoon naa bañ a agsi fii bu yàgg, waaye nag mbir moom bu fekkente ne waxoo ko te Yàlla tax, mbir day garaaw lool, bokk ci diine wala Yàlla tax. Waaye suñu xamee ne Yàlla tax rek, lu tuuti mooy ñëw effacé ko mu daal di jeex. Waaye bu fekkente ne nit dafa juum wala nit wax ne jéggula, ñu tàmbali naan nangam ak nangam, dañoo laal suñ pas-pas. Yéen bii set ñuy laal alxuraan, fu ngeen ne bis set? Lan moo tax comédien yi, comédien wërta, ñoom ñii di wax ñi seen télé yi wërta am comédien. Lan moo tax? Comédien mooy ab fenkat rek, ñu ne ci télé yi di fenal alxuraan, di wax ne ramadan du noonu, woor ba mu yàgg nga gis ku jóg naan wala mu lekk, donte bañ koy def bi weeru koor, waaye dañuy saboote koor, saboote julli juróom, loolu lépp ñu ne pat. Fan lañ nekk booba? Fan lañ ne ñoom imaam yi ba Sidiki Kaba demee? Lan moo tax jóguñu? Mennum Sidi moo ci jóg, mennum Sidi. Te Sidi sax moom itam juum na ci diine, diine ko juum, bind na fi ab téere daganal ci góor ak jigéen di nuyoo, te donte loola yonte sens la ko tere, alxuraan tere ko, mais gis-gisam la, duñ ko ko bañal parce que taarix la. Taarix moo baaxoo nettali mbir moo xam ne yenn saa yi nga nettali ko nit mu jàpp gimiñam. Bu fekkoon ne Idrissa dafa ne haasi xaqidati, lii mooy sama pas-pas, su boobaa nag ñu ne ko kon yow sa pas-pas bi baaxut, ndax dañ lay yóbbu ci allazina yastahibuuna xayaata dunya ala al axirati wa yasuduna an sabilillahi wa yabquuna xiwaja ulaika fi dalalin baid. Mais ku waxul sama pas-pas la, dafa nettali woon taarix, te ba mu ko nettalee tuub na. Bu fekkente ne Yàlla taxoon ñuy wax, mbir mi day jeex tegi na le. Gis nga fii ak ñuy àgg élection, képp koo xamante ne nii am nañ yaakaar ci yow ci réew mi, nuñ mën a def ba doo ci bokk danañ ko def. Benn buñ la mënee dugal fenn ci roq, wala ñu mën a fexe ba génn la ci xel nit ñi, lu mu mën a doon dañ ko xam. Ñu bari doon nañ xalaat ne ñaara ngi ñoo xam ne lan moo war a doon seen sikk, nan lañ war a fexee ba ñoom nit ñi duñ leen jublu, muy kan? Idrissa Seck ak Ousmane Sonko. Ñii ñëpp jaaxle woon nañ ci ana lañ leen def ba nañ la ñuy fexe ba ñu tarxees. Moo tax bi mu juumee ni ñu baree bari nanguwuñ koo baal, ñu baree bari ne dafa def lii, ñi naan dafa def lii, Yàlla taxut. Ma ne bu ñuy wax nañ wax te Yàlla tax, buñ munta wax te Yàlla tax ñu noppi. Gis nga nit ñi yeewu nañ, loo walis xam nañ loo bëgg a wax, loo junj xam nañ loo bëgg a wax. Imaam yéeg duñ imaam yi dara, man mii maa ko wax, duñ imaam yoo xam ne diine tax. Bu doon diine tax dañuy taxaw ne bala ngeen a wax dara, taxaw ñoom ñëpp ci buntu fañ war a taxaw ne nañ bàyyi comédiens yi fowe suñu alquran ji, nañ bàyyi comédiens yi fowe suñu ramadan bi.
Nañ bàyyi suñ comédien yi nga xam ne dañuy fowe suñu julli juróom yi. Gis nga imaam yi nga xam ñooy ay imaam, mooy imaam yi nga xam ne ñu ngi ci jàkka ja. Bu naafila guddi jotee ñu dem taxaw tari téere Yàlla bi, bu julli jotee ñu dem julli. Waaye imaam boo xam ne yow yenn saa yi da ngay taxaw, dañ lay dalal sax laaj la faatiha doo ko xam, wala yow ay masala da ngay toog ci télé yi di wax masala yu la neex, tudde seen bopp ay imaam. Ma ne imaam yaa ngi ci jàkka ja, imaam ya ña ngi ci jumaa ja, ñii ay imaam xam nañu, waaye ñi ko tudde seen bopp naan ay lig imaam ak yooyu yëpp waxuñu te Yàlla tax, dañuy wax ngir wut loo xamante ne ni moom la ñu am ak bëgg fu ñu leen teg. Waaye imaam yi dëgg xam nañu leen. Imaam yi jóg nii ci wax ci mbir mi, seen wax ji bala mu ñu doon sax dañuy wax te mbir ya weesu woon. Kon mbir mi nañuy wax te Yàlla tax, loo xam ne diine la laal, diine la laal, nañ koy waxee diine te Yàlla tax. Chaque jour loo xamante ni waxuñu, gis nga mbir mi, man su fekkoonte ne man mii di wax mi maa ko wax, mbir mi du agsi fi. Bu ko keneen waxoon du agsi fi, mais ki ko wax moo tax ngeen réyale ko nii, parce que da ngeen xam ne ci wàllu bi mu nekkal. Nañuy waxal te Yàlla tax, suñ munta wax te Yàlla tax ñu daal di noppi.